Asalaamu aleykum wa rahmatullah. Di nuyu képp ki nga xam ne yaa ngi seetaan, di leen wax good morning, good afternoon si ñu nekk si afternoon bi, si bëccëg bi, di leen wax good evening tamit. Yeah. Yéen ñëpp xam ngeen what is going on si Gambia bi, you know, lu happen right now si man suma side activism. Yéen xam ngeen lu baree bari si yu ma dee nekk di xeex lu baree bari. Yeah, just to talk on ñii, the Gambia government, you know, the Gambia government. Alhamdulillah, li ma nekk di def or luñ nekk di def as an organization, as an individuals, before anything, I will say thank you to each and every one of you. Di leen wax ne jërëjëf, di leen wax ne jërë ngeen jëf, di leen wax ne jërë ngeen jëf. Because gis naa seen support, ni ngeen ñu nekk di supporté, gis naa ko. Si li ngeen nekk di taxaw tamit, gis naa ko. Su ma fi limee ay tur, dinaa juum. Waaw, dinaa juum. Su ma fi limee ay tur rek, dinaa juum. Di leen wax yéen ñëpp jërë ngeen jëf. Yéen ñëpp ak ñi nekk di reach out, di call, you know. Waaye tamit di wax si Gambia government, ñoom ñoo gën a tax man ma ñëw fii. Di leen wax ne seen calls yeeg, seen messaging yeeg, ak seen TikToks yu ñoo def yépp, loolu du tax ñun ñu stop suñ campaign bu ñoo def nii. Te loolu du tax ñun ñu stop lii, because for more than 4 years, you know, these ladies or us laay wax, because man maa ngi ñëw in 2017, man boobu mun naa wax ne is 3 years. Waaw, waaye since almost like since more than 4 years, janxa yi nga xam ne nekkuñ fi, demoon, dem nañ si dëkki naar yi, ñu ngi faa torox, muy Saudi Arabia, muy Kuwait, muy Lebanon, you know, muy Qatar. Si Asia bi rek, ñi fa nekk di ask for help, àgg nañ more than 100 people, 100 Gambians and thousands of Africans asking for help pour suñ African leaders yi ñu jàppale leen ñu ñib si. Tey rek maa ngi share benn video, I will play that video for you pour ngeen déglu, ngeen xool loolu naka la dawee yaram. Ok, Gambia government, di leen wax ne rek, yéen authorities yi, yéen mi nekk di call ak di message, you will not tell me, like, du ma nangu ngeen wax ma lu maa def, te du ma nangu ngeen dictate ma. Yéen xam ngeen loolu bu baax. Fat Jagne du nangu kenn ku ko dictate. Te doo leen ko mun a stop tamit si lu moo def. Maybe ñu moo àndal oo ñu moo liggéeyal, mun ngeen leen a stop. Mun ngeen, because doomi aadama, doomi aadama rek la. Waaye Fat Jagne personally, yéen xam ngeen ne munu leen a stop Fat Jagne from doing, like, from doing what she is doing. Yéen mënu leen maa stop from sensitizing, from doing my advocacy job, you know. You cannot stop me from raising awareness. You cannot stop me from what I am doing. That's what I want to tell you. And you will not tell me tamit, sooy wax ak man, soo waxee ak man respect, expectal pour ma delloo la respect boobu noonu, te loolu laay def. Waaye soo ma koolee di ma wax man naka laa war a waxee yow, wala nga message ma di ma wax man naka laa war a waxee yow, loo dégga rek nga xam ne noonu la. Waaw, man dégga la, nit yi dañ ko dee wax, suma tone language bi is not nice. Waaye noo ñëwee si man rek, man noonu laa dee demee si yow. Noo ñëwee si man, man noonu laa dee demee si yow. Soo ñëwee si man nice, xamal ne dangaa receive lu nice from man. Waaye yow soo ñëwee si man rudely wala wrongly, yow xalaatal li nga maa wax rek, oo xamal loo maa wax, waaye bul xam man lu ma laa delloo. Xamal loo maa wax, waaye bul xam man lu ma laa delloo. Te doomi aadama bi sax noonu la, xamal loo ko wax, waaye bul xam lu mu laa respond. You know, I'm learning to be professional, te maa ngi koo def, masha Allah, alhamdulillah. Am naa ñi ma see dimbale, am naa ñi ma advice, am naa ñi ma waxal, am naa ñi ma defalal yu baree bari, di ma ne nii la nañ defee nii, du nii, nele la. Waaye tamit foog naa doomi aadama bi, soo bëggee nit jox la respect, jox ko respect. Sooy wax ak nit, xamal nooy waxee ak moom. Waaye nga call ma wala nga message ma di wax rudely ba pare nga expect man pour ma be kind to you, be nice to you, that no. Nekkuñ si that generation léegi. Dañ nekkuñ si generation boobu noonu. Di waxaat jërëjëf Gambians si yëpp, te di waxaat jërëjëf Africans si yëpp. Pétition bi mu ngee dem. Maa ngi leen di ñaan vidéo bi ngeen share ko. Di leen wax ne pétition bi éega na foo xam ne ñun fooguñu woon ne sax dina àgga foofu. Di leen wax ne maa ngi leen di ñaan ngeen try ngeen share pétition bi. Na nit ñu sign.
Ñu dimbale suñ young African ladies yi, ñu dimbale xale yi nekk ci dëkki naar yi di torox, xale yi nekk si dëkki naar yi di soona. I just wanna play something for you guys pour ngeen déglu ko wala ngeen seetaan ko. Dama doon try pour am speaker, waaye mënuma am speaker. Man léegi sax, alhamdulillah, I learn to be ignored. Like, learn to be ignored some people or yenn stuffs, because foog naa loolu tamit lu gën la si man. Waaye di waxaat Gambia government, if you are calling me, ku munti nekka si authority wala ku munta nekka, nooy ñëwee si man, su nice, xamal ne lu nice ngay jëlee si man. Waaye soo ñëwee si man wrongly and rudely, dangaa fekk fii Fat Jagne, because réew moom mbuba la, ku kum neex rek mun na koo sol. Ngeen baalal ma si wax boobu, waaye am na ñoo xam ne nii rek nga dee mun a demee ak ñoom daal. I just wanna play something for you. Ngeen gis African si naka la ñoo sofee si biir Lebanon. You know, naka la African si di toonee si dëkki naar yi. Loolu rek laa bëgg ngeen seetaan. Because this is something loo xam ne, xam nga, dafa métti. And suñ leen waxutee ne lu am la rek, people will not believe. Suñ leen waxutee ne lii lu am la, nit yi duñ ko gëm. Fekk lu am la, ngeen déggee ko si ñoom, the horse's mouth. Soo leen ko déggee si ñoom, di ngeen xam ne dëgga dëgga luñ nekk di yàgga di wax is something true. Ñu jànxa yi, yow di nga, yow ñu teg la as a, like, ñu teg la yow nga nekk a councillor in a place. Te lu ma si jaaxal, African leaders yi yëpp, o Africa yëpp, almost ñëpp dañ teg a Lebanese dëkki naar, si dëkki naar bu nekk boo xam ne Gambian si war nañ, ñu ngi fa, ñu jël that citizen of dëkk boobu noonu, ñu def ko councillor. At least ngeen jël nit si seen dëkka, ngeen jël an African, ngeen teg ko foofu noonu pour mun a dimbale doomi African si. Ngeen jël ñi nga xam ne dëkk boobu lañ nekk, they don't care, amuñ xoli yërmande, ngeen jël leen, ngeen teg leen foofu noonu pour ñu toogal seen waa réew foofu. Léegi jànxa yi su ñoo ut help, xam nga lu ñu leen dee wax pour ñu dañ bugg a ñibbisi? Mu ne leen ne waaw, soo leen amul pour fay seen paas wala pour fay liñ leen wax pour ngeen fay, ñun duñ leen dimbale. Dem leen ngeen def cagatu, ngeen am xaalis ndax ngeen mun a fay. Lii la councillor si di wax jànxa yi. Jànxa yi ñoo ko waxal seen boppa. Xaaral, I have a video of these Kenyans. Xam comme que Gambians si ñoom dañ dee ragal oo rus oo this culture of silence mu ngi leen amee ba léegi, culture of bul wax, culture of sutura. Léegi ma won la ñi nga xam ne ñoom dëgga dëgga gi ñoom sonal nañ ba nga xam ne munatuñ koo muñ, ñoo weetuwee dañ am pour génna pour wax ñaxtu, taxaw seen bunti embassy bi di jooy for help, di cry for help. It's really, really, really sad. It's really, really, really sad. Ba pare ñu ngi toog, ñun ñëpp suñ African leaders yi ñu ngi toog di seetaan lii, ñu ngi silent, ñu ngi noppi. Suñ doomi continent bi oo doomi réew mi oo doomi dëkk bi, ñu ngi fa di sona, di torox, di jooy pour ñu dimbale leen. Ñeneen ñi ñu ngi xaru because of lu ñu leen di def, because of ñu ngi leen di tëddoo, ñu ngi leen di harass, ñu ngi leen di abuse, you know, ñu ngi leen di rey. It's really sad, you know. Man lii bu ma ko dégloo, yaa, man soo ma gisee, dama leen bëgg a explain lu tax ma dee jooy. Soo leen ma gisee maay jooy, jooyuma because of dama ragal de. Duma dee jooy because dama ragal. Dama dee jooy because of Africa. Dama dee jooyal Africa. Dama dee jooy because suma nit ñi, dama leen yërëm, ma yërëm suma boppa. Dama dee jooy because of li ma dunda ak li ma gis. Ma gis beneen doomi aadama di ko dunda. Waxuma rek Gambian, waaye ma gis beneen doomi aadama si boppam di ko dunda. Ok, lii laa leen bëgg a playal.
The crisis come to that
Su fekkee yéen a ngi koo dégg, please ngeen wax ma.
Some people, they are sleeping in the street. Some people, they are helping each other. We don't have food. We don't have anything. We don't have Lebanese money. We don't have dollar.
Yéen a ngi dégg.
We need to go home. This is our cry.
Maa ngi ko share. Soo leen paree tamit ngeen seetaan ko, waaye déglu leen ba pare.
And we are not working since like 1 year. We have not been working here in Lebanon. And the dollar
Yéen a ngi dégg, jox leen ma thumbs up su fekkee yéen a ngi dégg.
We are staying like 10 girls, 15 girls in one house, one room.
We are pleading for our government to intervene and help us. We need to go back to our countries.
This consulate of ours is requesting like 500 or $400 to go home. That is 4 million. How can we get that money?
How can they get
If a Lebanese is not able to afford
Te di yéen a ngi dégg, Lebanese ñu ngi leen di laaj 400 to 500 dollars pour Pour ñu mun a ñibbisi. Te seen président bi oo seen dëkka bi dañ leen wax ne ñu fay only 300 ñu indi leen. Waaye because of ñu ngee def business si kaw African si, moo tax ñuy wax loolu. Léegi buñ demee ñi ñoom amuñ loolu, mu ne leen ne dem leen ngeen def cagatu. You have to go and do prostitution to be able to pay. Ñu ngee liggéey si kaw jànxa yi. Léegi they are saying ne if a Lebanese cannot have $100, how pour ñoom, how can they have $500 pour ñu mun a fay seen ticket? And ticket bi sax nekkut loolu. It's really sad. Nañ continuer, nañ continuer lii bi ngeen déglu ko. It is really sad.
$100 a month. Where am I going to get $500?
We have been
Where?
Even if we are going home, we need the consulate to resign because he's not helping anything here.
Ba pare lu ma si gën a naxari moo nekka African leaders yi dañ jël Lebanese yi ñu teg leen foofu. And those people are calling themselves dual citizenships. Am nañ, they have Africa, am nañ citizenship in Africa, ñu am in Lebanon tamit, ñu nekk fa citizen. Ñu ne they are helping because they are African Lebanese. They are African Lebanese. That's what they call themselves. And these people, they don't have a heart. They don't have a heart to help us, to help our people. Gis ngeen pressure bu ñu leen di teg, ñi ñu ngi si mbedda bi.
Embassy also to resign.
Si mbedda bi lañ nekka nii di fanaan di wax ak ay seen doom, ay xale yu ndaw. And let me tell you something, naari seen boppa ñu si bari ñooy biiral janxa yi. Ba Gambia ni ñëw, ñu nangoo ñëw, bañ ñëw ngeen gisal seen boppa suñ nangoo génna. Di nga gis ne am na ñoo xam ne ñu ngi si am doom, bileemu ma leen, nañ ma baalal, bileemu ma leen, damaa wax rek pour wane soxorte buñ ñoo def si kaw liñ ñoo teg. Sorry. Janxa yi si bari am nañ ay doom te naar yi ñoo leen biiral, muy Kuwait, muy Saudi Arabia, muy Lebanese, muy Qatar yi, ñoo leen biiral. Xale yi ñu ngi ànd ak seen ay doom. Ñu ngi ànd ak seen ay doom, ay xale yu ndaw, ñu ngi si mbedda bi, ñoo xam ne amuñ ay 1 year sax, ñu ngi si mbedda bi ak xale yi, toog seen bunti embassy bi. Xaw ma embassy bi la wala seen bunti office bi nga xam ne foofu la consulat bi nekka, pour mu jàppale leen ñu mun a ñibbisi, pour ñu jàppale leen ñu mun a ñibbisi. Déglu leen.
We asked for the footage, the time she entered the office and the time she left in the office. That Kasim, he only show us when the girl she wanted to jump in the balcony. Why?
Okay, I want you people to understand this place. Fu mu waxee ne lu mu ngay explain benn janxa, ay janxa yu fa ñëw pour ñu dimbale leen, mu dóor, ñu leen di dóor, ñu leen di dóor ba am ku si xaru oo am ñu si xaru. Ñun suñ African leaders yi, lan mooy seen problème? It's really sad nag. Gis ngeen man, ngeen baalal ma si wax bi, aw ma fa kenn ku ma bokkal benn deret, aw ma. Waaye dama feel ne ñoom ñëpp suma mbokka lañ. Dama feel ne man ak ñoom ñëpp ñoo bokka. Dama feel ne ñoom as an African, ñun ñëpp benn deret lañ. Dama feel ne as a human being, ñun ñëpp nit lañ. Dama feel that humanity. Loolu moo tax may def lii yëpp. Dégg naa nag lu nekka, wax nañ ma lu nekka, ma gumba texlu. Waaye because of lan, man dama gis, dama dunda, dama fa dem seetaan. Déglu leen, déglu leen ñii bu baax. Soo leen paree ngeen dem seetaan ko, maa ngi ko share te dinaa ko share waat, ngeen seetaan ko.
Beaten. Even she was shocked.
We want Kenya ambassador in our office. We don't need Lebanese in our office.
Dégg ngeen ko, mu ne ñu ne we need Kenyan ambassador in our office, we don't need Lebanese in our office. Te li ma gën a naxari moo nekk, there are so many hypocrites, African hypocrites or Gambian hypocrites. When you start talking about these Arabs, these Lebanese, because of their friends with them, man, I have Lebanese friends, but that doesn't make me to stop. Like, su fekkee ne ñoom ñu ngi seen doomi réew yi ñu ngi def lu bon, loolu duma mun a def pour man ma noppi ba man duma wax si loolu because of suma friend la, because of suma friend la. Are you serious?
Loolu moo tax man duma wax luy happen. Den man am a hypocrite. Noonu laay mun a ooyee suma boppa. Nañ leen wax dëgga bi. Ñu ngi gis fii nii Gambia, Gambian yu bari di support Lebanese yi, no good no bad, di leen support nu mu mun a nekkee. Lebanese yu bari dañ ñëw Gambia, bu dara du dara, ñu ñëw ba am fi dara. Kon su fekkee ne Lebanese lu ñoo wax mu ngi si ñoom, dañ bugg a Gambia, dañ bugg a Gambian si, nañ ñu dimbale si fight bii nii. Nañ ñu dimbale ñu indi suñ nit ñi, because councillor bu fa nekka. Te tey nag dinaa def loo xam ne yéen ñëpp di ngeen waaru si man. I will give the contact number of the councillor. Ngeen call ko. I don't care, you know, suma bakken dama ko teg si lii. Billahi wallahi tallahi, suma bakken dama ko teg si lu ma xeex nii. Foog naa man dama am family de. Dama bugg ngeen xam loolu. Dama bugg ngeen xam loolu. Dama am family. I'm a well-trained pharmacy dispensing assistant. I studied pharmacy in the University of the Gambia. Waaw. Fat Jagne dafa dof, dafa stupid, dafa nii. I will accept. Man dama dundoon lu métti ba nga xam ne suma tur Fat Jagne, pour ma spell ko is a problem because of I was so traumatized. Dem leen ngeen laaj man fu ma jàngee, fi ma defee suma practical bi, ngeen laaj leen kan mooy Fat Jagne. Suñ boss si laay wax, muy Marena, muy kii nii, muy Makiw Kayre Jaane, yal na leen Yàlla fay, ak ñeneen ak ñeneen, ñoom Saabali, ñoom Mr Camara. Laaj leen kan mooy Fat Jagne, dinañ la wax ne ku bugg a liggéeyam te fonka liggéeyam te ku mun liggéeyam. Tagguma suma boppa, waaye dama ko mun. Dama leen di wax, dafa am fu ma nekk di ñëw, moo tax may wax lii. Dama bàyyi loolu noonu, bu ma dellu see Gambia, ma ne duma liggéey. Lu tax duma liggéey? Dama nekkoon si kaso bi Kuwait foofu, si dëkki naar yi. Ñu téye ma si kaso bi. Ma gis li ma fa dunda, ma gis li nekk si dëkk bi. Ma ne dama promise Yàlla, dama promise the Almighty that if I come back to Africa, su ma ne cip Africa, ma safe, because gis naa fa ñi fay dee te fooguma woon ne dinaa agsi man. Aïssa Dansiré, duma bàyyi ma fen. Ñun ñaara nekkoon si kaso bi te mu ngi Gambia moom tamit. Bokk na si organisation bi. Ma ne su ma ñëwee Gambia or su ma ñëwee Africa, I will do whatever I can. You know Conte, you know Conte, duma bàyyi ma fen, mu Sierra Leonean. Maybe dina seetaan lii. Duma bàyyi ma fen. Saa yu ma posté dafa comment di ma wax ne maa ngi fàttaliku bi nga ñu daan advice si jail bi, si kaso bi. Maa ngi fàttaliku ak sa xol bu set bi, Fat Jagne, bi nga ñu daan wax lii ak lii ak lii si biir kaso bi. Dafa am fu ma bugg a ñëw. Duma dellu si waat Gambia, bàyyi liggéey te ma war a feed suma family. Ma ne duma ko, because dama wax si jail bi ne I will stop everything su fekkee pour liggéey, pour ma ñëw fight against this evil act, make sure all àdduna bi yépp ñu xam lan moo nekk di go on. This has nothing to do with politics. Te bala maa agsi Gambia, maa ngi woon si toroxtaange nekk foofu. Dama xeex pour Yaya Jammeh génn fii ni, dictatorship mu génn Gambia. Dama xeex pour Adama Barrow mu toog. Kon ñun, we all have right pour ñu mer. We all have a right to speak up. Ñun, we all have a right to talk. I am really disappointed. Wallahi, I am really disappointed as a young person. I am really, really disappointed, wallahi. Ma ñëw Gambia, ma door liggéey si pharmacie bi. Ma toog xam ne, because maa ngi xalaat lii li ma promise woon Yàlla. Maa ngi koo xalaat, maa ngi def suma activism, waaye maa ngi koo xalaat every now and then. Because inside that, man, I start my activism inside, bu ma nekkee Kuwait, si biir dëkk bi di torox. Ma dugga si kaso bi, continue my activism with ñi nga xam ne ñu ngi leen tëj si kaso bi ak police yi foofu noonu. Ñu xam ne dëgga dëgga kii dara la, mënaluñ ko dara, amut lu ma leen dut wax. Léegi ma ñëw Gambia, bàyyi everything, awma lu ma jox suma family, ñëw concentrate on lii. Du ñàkk a fayda, dama fulfill suma mission si Yàlla, because dama ko ko promise te bugguma koo fail. Xam naa li fa nekk, gis naa li fa nekk, xam naa ñu koo daj. Ñëw naa waaye kontaanuma.
Ñu ne Fat Jagne dafa dof, Fat Jagne wérut, kii xamul dara, kii nii la mel, nii la mel. Lu nekk laa dégg Gambia, lu nekk laa dégg Afrika fii nii, lu nekk laa dégg. Ma gumbo texlu, ma ne duma gestu mukk. Lii dama koo def, su ko neexee ñu ne man dama dof, dama jël dat dof ma dem ak moom. Fat Jagne mënut a dem ak kenn, lu nekk ñu wax, waaye Yàlla xam na, man xam naa, te moom laa am. Ku maa bugga danga maa bugga si suma dofaay bi nga wax, ku maa bañ danga maa bañ si lu maa def. Ma ñëw, amut fu ma demut ci Gambia government bi, amut ñu ma reach out. Not only sax di Gambia government rek. Dama, comme lu ma leen di wax, jooyuma pour ngeen yërëm ma, jooyuma because of dama ragal, jooyuma because of dara. Dama nekk di jooy because of Africa, dama nekk di jooy because of Gambia, dama nekk di jooy because suma ñi ñu ma bàyyi foofu noonu, dama nekk di jooy because lu ñoo dund ak ñi nekk di rey, dama nekk di jooy because of life bi nu moo demee ak ñun Africa o Gambia nu ñoo nekk di demee pour ñu eewu. Dama nekk di jooy because lu ñoo jël suma words di ko tribal. Su ma def politics boobu aside la, but not in this job. Bii dama si clear, dama leen dee wax ne Gambia government suñ ma ooyee pour ma dimbale leen, damaa dem, te I am doing it. I am doing it, even though dama leen dee criticize, waaye in terms of this job, I do it 100% with clean heart. I do it 100% with clean heart. Yàlla bu ma tiim xam na, su ma fi amee Quran, I will hold the Quran. In terms of this job, I don't do criticism. Su fekkee maa ngi ko implement lu, I don't like, I don't criticize because of lii, dama ko def te Yàlla tax. Waaye suma activism, I am gonna do it and nothing can stop me from it. Xale yi jigéen ñi ñu ngee torox, xale yi jigéen ñi ñu ngee soona, xale yi jigéen ñi ñu ngi leen a rey, xale yi jigéen ñi ñu ngi leen a tëddoo, xale yi jigéen ñi ñu ngi leen a biiral, xale yi jigéen ñi ñu ngi leen a yóbbu si kaso bi. Xale yi jigéen yooyu ñu ngi am doomi naar, naar yooyu noonu ñu abandon leen, abandon seen doom yi. Xale yi jigéen yooyu ñu ngi daj lu méttee méttee métti si dëkki naar yi. We just have to help these people. Just listen to the video again, audio lu ma leen di playal, déglu leen ko. Suma jaaro bi génnan dafa oyof. Déglu leen lu ma leen nekk di explainal, ngeen dégga, ngeen déglul seen boppa. Dafa métti de. It's really painful.
He's very rude.
Xool leen xale bu ndaw bi.
He will not help us. He wants money only. When we have money, he will talk to us. He said if we don't have money for tickets, we can do prostitute to get money to pay our ticket.
You hear that? Their consular said if they don't have money to pay him, let them go and do prostitutes. When they have money, they can come and pay. Because ñii, they are not lying. They are standing in front of the embassy with police. Army yi ñoo fa nekka with the armies. They are standing there. Ñoom army yi ñu ngi secure foofu noonu, ñu ngi guard foofu noonu. But this girl said they will not go home. They will not go because they don't even have a home. They will not go until and unless seen government ñu hear from them, African leaders yi ñu taxaw, ñu jëli leen. But they are gonna spend there, suñ fa amee 1 year sax baax na. Listen. Like, keep listening.
He said we go find customer.
You see.
The government.
Dégg ngeen, they said let them go and find customers. Maanaam ñu dem def prostitution, ñu find customers so that they can have enough money to pay the consular. I will give the name of the, like, the contact number of the Gambian consular in Lebanon. Wallahi, I will do that. I will do that today. I will do that today.
We agree we should pay only 300 lira.
And not moom rek, African leaders yi, they need to wake up.
There is not
How can you take, like, a foreigner, like, ngeen baalal ma si wax bi, du ma dee bëgg a tudda, du ma dee bëgg a wax foreigner. I don't want to call people a foreigner because we are all citizens of this world. We are all part of this world. We don't deserve to suffer like this. Sorry, mu ngee wax, maa ngee wax. We don't deserve to suffer like this. You know, how can you take a citizen of that country pour mu nekk sa consular or mu nekk sa ambassador?
Nga bàyyi sa waa dëkk. Xanaa we, like, ñun jànguñ? Xanaa ñun xamuñ? Xanaa ñun we don't want to, like, mënuñoo liggéeyal suñ nit ñi? What is the problem of African leaders? Ñii, they are Kenyans. Because you know what? Gambians ñoom bugguñoo wax. Gambians ñu ngi wax ne they are 40 something. They are more than that. Because Gambians, the culture of silence, the culture of sutura, the culture of bul wax. Am na ñoo xam ne ñu ngi seen biir néegi boos yi. They don't even have phone to talk to people. Ñu ngi leen téye, ñu ngi leen tëj. Da ngeen foog ñii di xaru xaru nii yëpp dañ ko tey? Ba si judgment day dina neex de. You will all know the reason why ñii ak ñii di xaru. Ñi, xam nga, man musuma accept xaru, musuma bugg a xaru, musuma lifin xaru. Waaye dang dee tollu si in a condition, dang dee tollu si in a position boo xam ne you have nothing to do. Hey, ku leen wax ne ñu xaru yëpp dañoo dem safara, wax leen ko ne Fat Jagne mu ne waxu leen dëgga. Ku leen wax ne ñu xaru yëpp, ngeen baalal ma si wax boobu, I'm not encouraging anyone pour mu xaru. Waaye ku leen wax ne ñu xaru yëpp dañoo dem safara, wax leen ne Fat Jagne mu ne waxu leen dëgga. Because these girls, these young girls, these young African girls, lu tax ñuy xaru? Lu tax ñuy xaru? Suñ leen ko waxee, doo leen ko bëgg a dégga. Yow, naka ngay amee sa jabar, nga jël sa mbindaan, sa jabar dem liggéey, nga koo forcé, tëddoo ko by force. Ñeneen ñi nga fexe ba yaxa seen bladder yi, ñeneen ñi nga fexe def leen benn nit di tëdd ak ñaata.
We will expose him everywhere and we will sleep here today, tomorrow.
We need to go home. We need to go home.
We want to go home. We want to go home.
The government of Kenya, Muigai Uhuru wa Kenyatta.
They are calling for you.
Prime Minister, we
They are calling for you. They said they want to go home. They want to go home. Lii su nekkoon beneen dëkka, su nekkoon beneen continent boo xam ne nekkul Africa. Lii su nekkoon beneen continent boo xam ne nekkul Africa, ñii duñ fa spend a day. Dama xamutu lan la African leaders yi di xaar. I don't even know. Man loolu laa mënut a understand. What are they waiting for? Si pandemic buñ nekk nii, just take a flight. Just take a fucking flight and go and collect your people. Demal nga jël flight, nga dem jëli sa nit ñi si dëkk yi nekk, ñu ngee torox. Baalal leen ma su fekkee dama saaga, because these are things yoo xam ne is really frustrating. You cannot even understand. Jànxa yi suñ la koolee ba ñuy jooy, ñi nga xam ne amatuñ néeg buñ fanaan. Ki ma dee waxal, néegam bi dafa xar si digga. Ki ma dee waxal oo ñi ma dee waxal, seen néeg yi dañ xar si digga, amatuñ fuñ fanaan. Africa. Ñun daal, we just born in Africa here. I don't pray to God, no. Man, next world, if next world is gonna happen, I don't wanna be, bugguma xam sa Africa ban boor la nekkee in this world. I don't even want to know. Billahi wallahi talahi. This make me, like, I am not even proud to be an African. You know, wallahi, daf la dee push si loo xam ne it's really, really, really sad. I don't even know what to, like. Waxuma because of, you know, waxuma ñun, we start this petition. The time I go to the radio station, I know most of these government officials were listening. The next day, they go to Standard and say that they are doing something. Wallahi, these people, they don't even plan to do anything. I am telling you, they don't even planning to do anything. Because always, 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 maa ngi si ñi seen office yi. Dama faa dem fekki leen. You know what they tell, like, what they used to tell me? Okay, we are waiting for the councillor. Okay, the councillor said this, the councillor said that. And whenever they said that the councillor said this, or the councillor do this, or the councillor give these girls an exit permit, I call these girls in front of them. Sometimes I call them direct. I buy credit and call them direct. When I call them direct and I make it a loudspeaker, ma wax jànxa yi, I am, like, I am in this office, I am in the Ministry of Foreign Affairs.
Example lay joxe, yeah, because I did it in the Ministry of Foreign Affairs. I am in the Ministry of Foreign Affairs, and I want you to talk to these people because ñii ñu ne the consular have given you an exit permit and anytime you people can come back home. Jànxa yi ñoom yëpp ñu yuuxu ndoor, billahi, because kenn laa doon waxal, waaye daf ko def loudspeaker. All of them were there. They all shout at once. Hey, loolu nekkul dëgga. Loolu fu mu amee? Kii moo mun a fen, kii moo mun a fen. Look at that. And Gambia government keep believing in this man. For how many years you keep believing in this man? Kii nga xam ne nekkul di leen wax dëgga. It is really sad. Ahmed Hamoud, Ahmed Hamoud, have mercy. Are you not a human? Oh, like, don't you have a heart? It is really sad. Nga toog di des sa doomi aadama, moromi doomi aadama, ngay ko torox toroxal nii. Billahi wallahi tallahi, bu ma juddoo si àdduna ba léegi ak li ma daj si àdduna ak coono bu ma am si àdduna depuis bu ma juddoo, musuma xam ne lu metti comme man suma coono bu ma juddoo, depuis bu ma nekkee, bu ma juddoo. Ndax am na dëkki naari nga ko dee xamee. Gis nga coono fu mu em si àdduna, naari foofu dañ ko dooree. Billahi wallahi, di toroxal doomi aadama, surtout der bu ñuul. What I am telling you is true. This is something that I like, lu ma dunda, dama ko dunda. Lii dama ko dunda, nekkul ne dañ ma ko wax, dégg naa, dégg naa, dama ko dunda, ma gis ko. Gis naa kuñ taxaw ñu xaañ ko nii, ma intervene, ma bokk si, ndax loolu mus naa koo wax, because of still now daf ma dee jox trauma. When I think about it, I am sick, wallahi. How can I come back and be silent? Just tell me. Loolu laa leen bëgg ngeen, how can I come back home and be silent? I mean what I am doing. But wallahi, if I have no one in the organization or if I have no one helping me, I will never stop till death. I will never stop till death, because the members, like our members, like members yu nekk ci organisation bi, most of them were traumatized by this government. They are harassed by this government, especially the executive director of National Agency Against Trafficking in Persons, Ramatoulie Jawara. Dafa traumatise jànxa yi ba nga xam ne they don't even wanna go anywhere and meet her, ñu nekk fa ak moom, because they would not be comfortable. Man rek maa mun a challenge this lady, man rek maa mun a nekk ak this lady. Jaayuma doole, jaayuma ne dama mun oo dama ñeme oo ragaluma. Lii dafa yóbbu, lii moo jeexal suma fit bi. Gisatuma lan moo ko tiital ba nga xam ne I will not stand for humanity, I will not stand for justice. I don't say that. Even if you are gonna kill me, I don't care. Like, dama teg, I put my life in this. Loolu laa bëgg pour ngeen xam. Kon su ma deeyee amalut leen njëriñ. It's better ngeen bàyyi ma, ma live, ma fight for justice, ma fight in humanity, ma fight in all these abuses and other stuff si ñoo def doomi aadama. It's just crazy and it's just sad. Again, I am not crying because I am afraid. I am not afraid, and you know that. I am crying for Africa. I am crying for my people. You know, these people are really, really suffering. Yow nga jël nit, yow su guddi jotee nga jël sa mbindaan bi nga tëddee ko ba mu la neex, su suba jotee ngeen tooco ko, traumatise ko, dóor ko, xaam ko, def ko lu nekka, wala ngeen rey ko. Su biiree ba wasin, ngeen abandon ko ak doom bi, ngeen daaxa ko. Lan moo gën a métti loolu? Fekk yéen a ko doon dóor di ko def lu métti. Africa, billahi wallahi, Africa. Man dama dee joomi sax, dama dee toog ma xalaat, you know. Like that time they were saying, mbaa Fat Jagne wax na dëgga, mbaa lii dëgga la, mbaa nii dëgga la. Now you, like, you see it, like, gisal ngeen ko seen boppa, first hand information, yéen a ngi koo gis. Africans yaa ngi génn si di jooy di yuuxu. Dama di am lu ma naxari nag suñ waxee Fat Jagne dafa dof, you know, Fat Jagne mii nii la, Fat Jagne mii nii la, all this because, yeah, dama aggressive. Su leen neexee ngeen wax ko, yes, I am aggressive. Why I am aggressive? Because of this. How can I come and keep quiet, you know? How can I come and be silent when I see all this evil happening to my people? What, like, My stuffs, you know, I am not afraid when I am doing my stuff because I know ne lu ma nekk di def is real and is true. I am not afraid. I don't care. Even Barrow ñëw ak seen soldiers yi ñëw, ngeen indi handcuff, ngeen cuff ma, because I am telling the truth. And I know I am telling the truth. Gambia, Africa, listen to me. Déglu leen ma. People needs to wake up. Maa ngi leen di ñaan, nañ waxal suñ nit ñi ñu bàyyi di dem si ndëkki naar yi. Lebanese yaa ngi fii di ko def Gambian si. Lebanese are here in the Gambia di ko def Gambian si. And we are all silent, keeping quiet, not talking, like supporting these Lebanese with their businesses, and they don't want to tell them the truth. I swear to the Holy Quran, whenever I go to a place and I see Lebanese reacting otherwise, man, I intervene. And I am not afraid of anything. Because I see what is going on and I see lan la naar yi di def doomi Adama, surtout der bu ñuul. Are we not part of this world? Lu tax? Why are we suffering like this? Lu tax ñu war a nekk di suffer? All because what? Our African leaders. These people are greedy. Before ñu talk into office, they will tell you everything. Do you think that I hate Barrow? If you think that I hate Barrow, then you fooling yourself. And at the same time, yes, I hate him. I hate him because he is not doing what he promises to do. And still now, idiots are there supporting him, not telling him the truth, stealing money with him, and don't care about our people. And you want to tell me, like, man, I have to keep quiet because I am stupid, I am crazy? Yes, I am stupid. I am stupid. Yes, I accept and I agreed. Like, why are we fighting each other? Lu tax ñun ñuy xeexante? Why not you support me in what I am doing pour jàmm ne ñooy ñun ñëpp ñu dem nekk benn? This has nothing to do with politics. This has nothing to do with politics. Da ngeen war a dimbale suñu xale yi jigéen ñi ñu ñibbisi. And I am talking to all African leaders. You have to wake up and open your eyes. You people are really sleeping, and if you are sleeping, we the young African will, like, will come and take actions, and we will show you what we are going to do. You know that, like, ñun, we are not violent. People keep saying, yes, young people are violent, ñii dañ bari wax, ñii nii. We are not. Like, African government, they are lying. Africans are not violent. You know why are we violent? Like, lu tax ñu dee mer yeena yi? Because of loo leen dee teg suñ kaw. Yéen, ñun ñoo leen a fay. At the same time, ngeen ñoo toroxal nii. Yéen, in one day, you people don't have to, like, watch your people suffering in another country or in another continent, and those people are controlling you. Ngeen nangu ko. Ñu ngi leen di bribe xaalis. Waxuma Hamat Bah moom, mu ne moom dafa ñëwoon pour sign MOU for Saudi Arabia pour ñu jël young people yi yóbbu leen. Hamat Bah, you are stupid. Yow, if you try that, sa benn tànka bi doo ko doxee. I'm telling you, man Fat Jagne, I am telling you. Yes, because you people said I am crazy, then I will show you my craziness. Fii laa mun a em. Wasalaam, asalaamu aleykum, jërë ngeen jëf.